Yéen njabootu lislaam gi fi teew, di njabootu Serigne Touba ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ndigalul Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, mu jox kàddu gi nag jëwriñam Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng. Da koo laaj nag, ñu ne daa agseegul, mu ni woon kon nag ko jottali kàddu yi ci turu Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng ak mboolem murit yi. Sëñ bi ne kon mboolem murit yi, yu góor yi ak yu jigéen yi, Cheikh Moustapha Fall mu Cheikh Modou Mbenda Fall di jëwriñu maam Cheikh Ibra Fall ji mooy jottali kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm ci mboolem koo xam ni sa yaakaar ci Cheikh Ibrahima Fall la nekk, rawatina nag rakki boppam yi nga xam ni ñoo bàyyi seen lépp ñëw jàppale ko ci liggéey bii mu fas yéenee liggéeyal maamam, muy liggéey bi Cheikh Ibra Fall di liggéeyal Serigne Touba. Nee na mboolem fukki kër yi ak benn, ku fi teewul ku ne sa ndaw teew na fi. Kon sëriñ bi nee na gis na taxawaay bi, gis na jàpp gi, gis na yëg gi, nee na gis na it safoo gi. Nee kon mi nga ñaanal ñépp liggéey bii nga xam ni dañ ko fas yéene liggéeyal seen maam, ñu tàmbali ko nag ci bisu tey jii muy sahru Ramadan mubarak. Sëriñ baa ngi ñaan ci barkeb sangam ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, ñu tàmbali liggéey bii ci bismillahi rahmaani rahim, waaye nag sunu borom dogal mu egg ci alhamdulillahi rabbil alamina. Waaye ñun ñëpp muy ñaan ñëpp ñu bokk ko fekkee, am ci ngërëmal Serigne Touba, am ci ngërëmul it maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Amdi Fall di Cheikh Ibrahima Fall nee na xolam sedd na, nee na dalal ngeen am xelam de, rafetal ngeen njortam, dolli ngeen yaakaaram, ndax liggéey bii te Cheikh Ibrahima Fall maamam la tàmbalee woon, waajuram yi fi jaar yëpp nii leen ko doon defee ba agsi ci magam ya, moom agsi ci moom mii tey liggéey bi nekk ci loxoom. Waaye ñi nga xam ne ñoo seere woon lu yàgg la seere waat tey jii, xam na ni liggéey bi Cheikh Ibra Fall bi jub na, egg na fu mos egg, ndax ni liggéey bi toll nee na musu nee toll de, ni liggéey bi selle musu nee selle, te loolu lépp nag ab cëram la moom mii di sëñ Amdi Fall. Kon ñoon ñee ñu ngi koy liggéeyloo muy murit yi di góor yi ak jigéen yi, nee ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibra Fall, ci barkeb Serigne Touba, Cheikh Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall mii di maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla sunu borom bàyyi ñu ko fi, Cheikh borom gën a fa yàggal lool te dolli ak wéram, ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall jaar ko ci waajuram wa muy Cheikh Modou Mbenda Fall, yàlla na ko ci sunu borom defal lu kawe njortam, te ànd ko mbooleem ku ko yaakaar baa nga bokk ak moom Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi daal nee na liggéey baa ngi nii, murit yi mi ngi nii ci seeni loxo, nee na fas na ko yéene ànd ak ñun, ñun ñëpp nañ leen la laxasaay waat bu baax, kenn ku nekk na nga defee ni liggéey bii yow dong la war, buñ ko defee noonu dana woyof ci ñun tooy rafet ci sëñ bi lool. Nee kenn ku nekk kon nan fa waat, ndax kat nee na lii doonu lu ñuy maye, deesu ko able, dees ko jaay rek, lu waay jënd nag yaa ko moom. Njëg nag nee na boo ko jëndee ba moom ko nu la neex mën nga ko nee def, waaye buñ la ko abalee baa ñu may la ko, suñ la meree manees na koo weddi.
Baa ñu nangu ko, waaye li nga jënd kenn mënu koo weddi, kenn mënu koo nangu, ndax yaay boroom. Kon nag sëriñ bi nee na jigéen ñi nga xam ni daanaka booy xool ci 4 heures la nee woon, façon yéene ñëw ci liggéey bi, fas yéene ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko ni. Booba ak léegi axtandikuwunu liggéey bi, liggéey nañ ko ci liggéey bu sell, def ci seen pastéef yëpp, def ci seen yaakaar yëpp. Kon nag ñoo ñii sëñ baa ngi leen doolee soññ, muy soxna yi, ñu dellu gën a faguwaat ndax yéen yor liggéey bi, jaajuwaat nag bu baax a baax ba nu ko ci waay mën a rafetale. Sëñ am ni nee na na nga ko def noonu, ndax liggéey baa ngi nii de, muriwul ndab yi di ko xool te doyloo leen nag, am yaakaar ci yéen. Moo tax nee na muriwul bool yi di ko xool. Jàpp na ni kenn ku nekk la nga def ci sa bool, boo sañoon def ci lu ko, kon doo ci def luy manqué mukk. Kon sëñ baa ngi ñaan nag ni ngeen ko bëggee ngeen mane ko ni te yàgg koo def lool ci barke maamam ju baax ja. Sëñ baa ngi sant ñëpp nag, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Liggéey bi nag bi mu agseegul fii ci sëñ Modou Aminta la njëkk a jaar ci ay sët. Buñ demee ba waxtu wi toll fii, sëñ bi daa sakkoon ay ndaw yoo xam ni ñii ñooy dem Njaaréem, ñii dem Touba. Loolee nag ba léegi mooy dox ba léegi ni sii. Nee sëñ Jili Fall mais ñu wax sëñ Ablaye mooy ànd ak ñii dem Njaaréem yóbbu liggéey bi. Sëñ Moustapha, kon yow nee man ngaa dem Touba ba te ñaa sëñ Moustapha Cheikh moom tey mooy ànd ak ñi muy àndal dem yóbbu ndog yi Touba, teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha. Nee loolee nag sëñ bi daa wax ni moom loolee magam yu baax yi doon def, nee du ci soppi dara, da ko yokk wéyal ko, waaye du ko wàññi Faal. Kon nag sëñ Jili Faal, yaa ña nga daa àndal, sëñ Moustapha Cheikh, yaa ña nga daa àndal, ndigal laa ngoog, liggéey baa ngoog. Sëñ baa ngi leen di ñaanal jàmm akuk mucc, akuk yàgg, akuk wér, akuk man, ba ni ko seen waajur yi bëggee, Cheikh Ibra Fall bëggee ko ni, saa borom dolli leen a jàppale ba ngeen defe ko no kawe njottul sëriñ bi ba làq ci ay ngërëmam. Kon ndigal laa ngoog yéen, nee ko na jërë ngeen jëf. Kon ndab yi.